Asalaamaaleykum gars yi. Non, lii du hasard. Mbaam moom bu ŋaaxee, mbaam rek moo koy tontu. Couple bi moom dafa jekk. Ñaañi dañoo war a ànd. Tuxkatu yàmba, naankatu sàngara, ñii moom ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk lépp. Ànd leen nag. Bëy day ànd ak bëyam, gaynde ànd ak moroomi gayndeem, waaye mbaam moom na ànd ak moroom mbaamam, ndax wéqante ba neex.
Gis ne du la may lépp nga jël lépp.
Naby Vision.
Yow Barthélémy Dias, en tant que leader politique, war nga taxaw fii di tëkku Sénégalais yi naan bu ñu motul naa fa reyaat beneen nit. En tant que yow say wax démb yaa fa taxoon di xas Ousmane Sonko, naan moo fa wootee mortal combat, moo fa wootee gassa gassa, moo fa wax pour dee sa yaay juraat. Tey yi nga li nga wax yow moo gën a pire fop. Fii nga taxaw Bakel saaga Sénégalais yëpp di dégg Ousmane Sonko dafa mës a def loolu. Te yow da nga war a sant Son Excellence Bassirou Diomaye Faye. Bu ko neexoon jaay la doole, tëj la si kose, wala mu nangu sa maire bi, wala mu ne la doo bokk élection yi, yëngal sa dossier, mais defu ko parce que lu mu woote si loolu la nekk, jub jubal jubbanti. Tey leer na bu nekkoon Macky Sall loolu la lay wan, dina la jaay doole, wala mu yëngal say dossier, wala mu nangu sa maire bi, wala ne la doo bokk. Yow loolu leer na la, loolu leer na la yow, parce que bañ demee élection 2024 jot nañ jéem a yëngal sa dossier, gars yi taxaw. Mais tey boo demee bay taxaw di wax ay wax yoo xam ne waxu xamadi la, en tant que leader politique yaa ngi ñaan Yàlla diriger réew mi.
Man njort naa ne bu campagne bi jeexee, njort naa ne Sonko day démissionner ci poste premier ministre am, ndax loolu mooy logique politique. Man njort naa loolu, ndax dafa war a am beneen ndombal tànk bu ko gën a kawe, te bi ko gën a kawe président la, jotu ko. Kon leneen li ci topp mooy nekk président Assemblée nationale. Lu logique la.
Naby Vision.
Day tax mu équité wu, ndax ñaari doole séq benn mbir day wàññi doole, waaye bu benn doole nekkee fii, benn doole nekk beneen wet ba, loolu day tax lépp li nga xamante ne nekkoon na ci njuuj njaaj ak ci ndëngate ak ci jafe-jafe, maanaam ni ko réew ni réew mi nekkee ci jafe-jafe ci côté boo laal rek nga yëg ko, boobu day baax Sonko nekk président Assemblée nationale, ndax mooy waral muy convoqué bandi yi fi jaaroon, mooy baax tamit muy convoqué directeur yi nga xamante ne ñoom ñoo gérer société yu mag yi, ñëw rendre compte. Bu boobaa ginnaawam, maanaam kan mooy wuutu premier ministre? Man jàpp naa ne mën na nekk Aïda Mbodj wala mu nekk Mimi Touré, parce que jigéen la war a doon foofu. Foofu jigéen moo ko war a téye.
Naby Vision.
Ñii bëgg nañu réew mi. Waaw, ñaari soxna yooyu bëgg nañu réew mi, te it am nañu yéene defar, te it yoruñu ñaari phase, yoruñu ñaari kanam, benn kanam lañu yor te ñu ngi koy wane. Waaw, bu boobaa réew mi pour mu déclencher wu ci économiquement, ci ay réformes, day gaaw, day gaaw. Mën nañ ko tënk ci benn année. Waaw, boobaa réew mi dina tegu ci raay boo xamante ne kenn mënatu ko téye quoi. Te pour des loyautés yoo xamante ne ñëpp ciy tënku, day baax Sonko toog biir Assemblée nationale di sàmbar di càmbar mbir yi, ndax compte la pour ñëpp ñëpp, pour ñi nga xamante ne géré woñ nañ yenn poste yi, ñëw rendre compte, ñëw bokk rendre ko compte, parce que askan bi moo ko fa teg. Leneen li ci topp mooy Day baax Sonko yu bari génn, maanaam Pastef préparé ndono Sonko dafay baax. Loolu day tax
Naby Vision.
Sonko bi fi nekk day tax mu yàgg fi. Waaw, ndax ñun histoire la ñuy topp, teg ci règle de jeu dafa am loo xamante ni mooy règle de jeu, te it kenn du ko échapper quoi. Révolution yoo gis dafa am un tête, te tête boobu bu fa nekkatul rek, pour piloter mbir moomu day jafe. Bu ñu falaateli ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee, ci la division am, parce que Yàlla wax na ko ci Alxuraan ne ko préparer sa ndono, waaye préparer bi mooy da ngay am ñenn ñoo jox regard rek, waaye du danga leen di cité. Ñii tànn Babacar, ñii tànn Omar, ñii tànn nangam, ku ci nekk tànn. Waaye ñi ne li tax kii gën ko yeey mooy moom la ànd ak moom la àndal ci galère, muy Babacar. Kon Moussa bi mu jotee téereem bii di Tawraat,
Naby Vision.
War a dugg biir Palestine, ci la ko Yàlla jëlee. Kon egsiwul, moom duggul. Banu Israël dugg nañu, waaye moom dugg siwul. Boo xoolee Fidel Castro, li tax pouvoir am tenir lu yàgg, dafa préparer ay Fidel Castro yu bari, moo waral mu am échappe, maanaam dootul nekk koo xamante ne c'est cible, parce que doo ko mën a jot, mais dafay bëri ay Fidel Castro yu bëri. Moo waral jusqu'à présent communistes yi nekk fa. Naam, ils sont démocrates maintenant, mais rythme système mu Castro moo fa dox ba léegi. Boo gisee Russie bi ne leen jógee foofu, yeneen pouvoir yi ñëw, bi nga xamante ne Gorbatchev ñëw na. Gorbatchev kenn préparé wu ko woon, parce que moom c'est pas un patriote, donc daf ci sës rek ñu jox ko réew mi.
Naby Vision.
Moo tax l'Union soviétique tas, ci Gorbatchev la tase, parce que tellement que dafa amoon intention wu tas ko, te il a fait. Donc yooyu yëpp bëri na ay entourage, ay entour, ay histoire yoo xamante ni qu'on le vit, nekkul lu ñuy caché, dañ koy gis tout le temps. Donc pour cet projet nekk loo xamante ne luy yàgg lay doon wala luy sax lay doon, il faut que ay Sonko yu bëri génn. Moo tax la kaaw tey Tahibou Sarr intéressant, keneen na génnaat def la même chose, mooy waral dëkk bi dëgër. Comme ça flanc yëpp di boy. Bu ma nee flanc yëpp di boy, pas muy boy ci lu ñaaw, mais mu nekk di politique bu dynamique boo xamante ne foo cité Sonko di nga fa cité Tahibou Sarr, di nga fa cité keneen ak keneen, di nga fa cité keneen ak keneen, tellement que dañuy nekk ay nit ñu favorable yoo xamante ne mën nañ drainer foule, teg ci nit ñi dañ leen di déglu te bàyyi nañ leen ak xel. Donc ay Tahibou Sarr yu bëri war nañ génn, waaye mouvement Pastef tamit, parti Pastef war na préparer Sonko yu bëri yoo xamante ne buñ taxawee di wax, ñëpp xam nañ ne ñii ay kilifa la ñuy wax te it mën nañ drainer.
Naby Vision.
Mais il y a que seul Sonko buy kii buy manœuvrer, te loolu Man bëgg naa mu gën a yaatu ci niveau quoi, waaw.